تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, massawu leen, sant leen, jot li leen it nuyoo Sëñ Muntaxa Mbàkke. Ni ma koy waxe, ab nuyoom yóbbaale na mboolem kilifay diine yi mu seqal njaboot gi, te ni ngeen ko waxee ne ñëpp a fi nekk. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, dégg nañu wax yi yëpp, li ci jëm si ci nun, Yàlla buñ ko damoo, Yàlla buñ ci gis dara lu bokkut ak li nu tax a jóg, muy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mooy Yàlla ak yonentam. Damay wax ne am na ñoo xam ne bu ñu la waxee jëriñu la. Boo dee nit, boo nekkoon ci benn, da ngay jéem a yéeg, ndax loolu mooy firi seeni wax. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, tàmbalee ko ci ñor liggéey bi. Ngeen baal ma, ma nuyu son excellence sëñ Abdoulaye Seck, ambassadeur bi fi nekk Sénégal, nekk professeur, nekkoon nit ministre de l'agriculture. Di nuyu ñi ma àndal, muy colonel Ndour ak Lamine Cissé, nekk conseiller ministre conseil, ak ñi mu àndal ñëpp. Di ko sant bu baax, di mu jote la ñu itam sunu nuyoo ak sunu cantit ci président ak mboolem gouvernement Sénégal ak taxawaay yi nga xam ne yëpp taxaw nañ ko ci sunu ñëw bi, nga jottali nu ko président. Di nuyu nag bu baax nag ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi fii ci sama tur ak turu ñi ma àndal ñëpp nag, suma ay rakk ak njaboot gi. Fii nag xëy na danañ tàmbalee ci sëñ Cheikh Touré, waaye ni ma gisee ngeen di doxee fii, njiit amu fi, ñëpp a bokk fi ñu jëm, ñëpp a bokk di liggéey. Kenn koo ci gis rek mën naa taxawu place moroomam. Te damay wax toujours ni ku junj léegi ne diine ak njiit ci diine responsabilité la, du nguur, du pouvoir. Léeg-léeg nag dafa xaw a niroo, léeg-léeg ñu jiital la ci diine, yëkkati la ba nga defe ne yow mii leneen nga, te loolu yàgg na ci lislaam. Lislaam tàmbali bi, yonent bi sax am na hadiis yi wax ne nee na xeet wi gën mooy 100 at yi njëkk ak yi ca topp ak yi ca topp. Man nag ci sama gis-gisu bopp, même bu fekkee moo ko gaw ma ko sax far ci ñu gàttal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ne ci lu mu wax noonu la. Waaye siècle bi sës ci bosam, 40 at képp bi mu ko amee, bi mu demee, problème diine tàmbali naa am, xëccoo, jël yi fi def ko pouvoir, xeex yi am ci biir xeet lu ne. Abubakar, ñu ku dul Abubakar saabe dañ laa rey, muy Omar, Ousmane, Ali. Te luñ la ci mën a wax nag, lu dul nguur la wala lu dul àdduna la, dañoo déformer histoire. Loolu kon yëf yi yàgg naa am njaxasoo, ndax nit dana la yëkkate ba nga dem ba ca biir nga defe na yaa ne toll. Kon nag ñu sant Sëñ Tuubaa ci anam googu. Ku ci nit day, kenn du la yëkkati ba nga jàpp ne dara nga. Xaw ma nag ku dul nit, te ku ci nit it nag, boo toogee wéet da nga xam ne bu day yàgg nit ñi képp nga wala nga xëy ne dëgg bokkatuma, fa leen lay fekk poñe la ci sa biir nekk.
Kon ñi ngi gërëm bu baax ñëpp, di gërëm soxna yi, tàmbalee ci sëñ Ibra Mbay, sëñ Ibra Seck mi yoroon kàddu gi, ak Cerno, ak soxna Oumy Guèye, ak sëriñ Cheikh Touré, wax naa ko sànq, wante ak sëriñ Souleymane Seck. Bi ñu ko déggee rek xam na ne jàngalekat la. Jàngale mën ngaa am sax xam-xam, waaye da ngay am xam-xam ba noppi jàngale di ko def. Moo tax professeur bi su mel ne docteur Pape Ali, Pape Abdoulaye Seck, jàngale ci daara yu mag yi, kooku ku la ko koo boo gisee nit ku la ne moom la te xam la fa ne, muy toog di yow sax, boo dee xam seen fa ñu toll, da ngay defe ne toog ak moom sax doo ko war a mën a def. Wante xam-xam nag bu wéree ci nit, fokk mu woyof, fokk mu jàpp ne xamul sax far. Te it fa ko jare wone rek la, fu mu nekk day ca jotaay ya muy seqal, kenn yëbu ko fa. Te xam-xam da nga jàng, am sa ay diplôme, ñu jox la ay cours nga xam, waaye nag la ngay génne nag ci sa bopp moom, kooku beneen lii la, foofu lay xam-xam di rawante. Kon ñi ngi koy sant bu baax, teew gi mu fi teew gouvernement Sénégal. Waaye gis nga, wax ngeen ko, ñëw na Brescia, ñëw na Rimini, ñëwati na fii, bokk nag jotaay yu bari, mu di ci wax wax yu rafet, te wax yu rafet yépp lu mu xam la. Keroog maa ngi koy wax sax naa ko, yow de barab bi xëy na sax nit ki loolu yëfi état la ñëw na xam, waaye fi mu toll ci àdduna bi day am na nuñ ko mënoon a gën a jariñoo, ndax xam na, nangu na ko, te mën na ko itamit, te yéene na ko, te mën na xolam maye na ko ko. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko, di ñaanal délégation bi mu àndal, muy Lamine ak colonel ak ñi nekkal ci ambassade bi, ñu xam ne barab boobu day ambassade am diplomatie, lépp a ngi ci biir. Waaye scientifique yi ñaare ñoom dañoo xamul toog, ndax mooy koo xam ne waxtu wu ne sa xel mënoo ko may benn minute boo xam ne day toog rek noppalu. Ku toll foofu nag, boo ko defee ne da nga koy noppalee, da nga koy sonal. Waaye xam naa ne du noppal boppam, ku ko noppal it du noppal boppam. Kon yéen ñii nit ngeen jàpp ko, xam ko, xam ngeen ko, ndax won na leen ko. Waaye fa am na ñoo xam ne ay professeur université lañu, am na ñoo xam ne fi mu àgg sax ci loolu àgguñu fa, waaye lim man ak lim nangu, nanguwuñ ko, ndax xëy na xam-xam baa des, ndax xam-xam boo ci boolee rëy rek ak jàpp ne xam nga rek ak jàpp ne am nga rek, booba des na, ndax comportement da ci am solo lool ak jikko. Kon Yàlla na leen Yàlla sàmm. Di la wax ci njàng mi, muy sëñ Souleymane, ci njàng mi ñu ngi la ciy gërëm, ndax dégg nañ xale yi ni ñuy jànge, jàng mu set la. Te damay wax ne jàngale fii benn waxtu moo gën a jafe jàngale ci suñu réew mi weer wala ñaari weer, ndax jàngale moo xam ne saxut, boo tey bu ëllëgee ba semaine bu jot nga def ko benn yoon. Suñuy Yankhoba Seck, Yankhoba Dioum, moom itam mu teew fi parti APR. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teewal yépp ci ay parti, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax. Ngeen xam ne affaire politique du xeex, du guerre, du dara, jàmm la. Ngeen nekk ci jàmm, Yàlla na ko Yàlla def ci suñu réew. Waaw, defal nu ko nu am jàmm. Di nuyu bu baax it tamit daayira yi, ni ma ko waxee sànq, yi nga xam ne ñoo bokk ci gox bi. Di leen xamal ni tamit sëñ Cheikh wax na ko léegi, xam nga ñun léeg-léeg bu ñu deful ndànk rek danañ am problème bu rëy, ndax lim fi nettali ci histoire kër gi ak fi mu jaar ak ni mu demee, wax na ko lépp ba noppi, jàpp ne ñun jaar nañ fa wax ca wala ñu ñaan ñoo xam, waaye wóor na leen ne ñoom ñoo ko def. Waaw, ndax sëñ Touba day liggéeylu Yàlla, Yàlla Yàlla la, dara jëriñu ko dara.
Waaye teewul mu naan liggéeyi leen, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum, lu ne mu lu ko wax ci alxuraan, dénk leen, def leen lu baax, danaa leen dugg fii, danaa leen, te loolu yëpp mënoon na ko ci bañ a fekk, ndax mooy Yàlla te kenn forcé wu ko, te lu nit di def moo ko mënal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw, ngeen baal ma, damaa xaw a soj. Sallallahu alayhi wasallam ñëw, loolu lépp mu wone ko, leeral ko. Mooy tax may wax naan addis bi léegi, naan addis, naan di ci wax di ci dugal sama bopp. Bu ma dugal waxi sama wax ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn du ko wante. Addis yi dafa nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba am ay at yu bari kenn dajalewul sax addis yi. Te addis ni Yàlla ñoŋale alxuraan bokkut ak addis. Alxuraan Yàlla moo ko protégé, teewul sax lu ne dugal nañ di nga ko cee jéem a dugal ci bu ñu mënta soppi baat yi tamit, soppi déggin wa. Te boo soppee déggin rek, soppi nga baat. Waaye ni ko Yàlla ni ko protégé ci buñ ko xoolee ci ak yeneen téere yi, muy l'évangile yi ak tooraat yi, nga xam ne yooyu Yàlla moo ko wàccee, alxuraan Yàlla ko wàccee, te Yàlla mënta am ay contradiction, wàcce lii ne laal wax naa ca lee, la ca des mu ne waxuma ko ca def, loolu mënta nekk. Kon niñ koy traduire, niñ koy firee, ci la nit di seete la ko bëggee. Bu boobaa lu ne mën na caa am. Loolu moo indi lu bari ñu di ko ci indi. Kon alxuraan loolu la, yonent bi dafa ñëw rek pour di ko firi, dina ko leeral, luñ ci xamul mu leeral na ko. Hadis nag dem ba mujj ñu jàppe ko mu sësale ko ci, ndax lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax te mu wér dafa leeral alxuraan rek. Moo tax ku mel ne Sidna Omar radiyallahu taala anhu dafa daa wax ne daw ci xët. Te boo xoolee sax hadis dëgg dëgg dëgg, hadis yi, mais ki ci gënoon a am, ñi ci waroon a gën a am accès, war cee gën a mën a wax, mooy saaba yi, Omar ak Osman, ñoo ci gën a néew leen lu nettali ci yoon bi. Ñi ci nettali lu ci bare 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 fekk ñu ko sax. Loolu moo tax bu ñu amee Sëñ Tuubaa ñëw ak nit ñu baax ñooñu fi nekk, te damay wax ne li ngeen di def nii, fu ngeen nekk, kër yépp ne fa, na ngeen ko gën a sàmm. Loolu mooy dimbale Sëñ Tuubaa. Nit boo ko bëggee, doo ko wutal am noon. Bëgg naa nit te saa bu ne nga wax njaaxum goo xam ne ko fa jege sax bu ko bëggoon sax bañ ko, mais kooku am noon weesuwu ko. Amuñu ñoom, duñu ay bujj, duñu ay clan. Politiciens sax dama leen di wax ne kenn gën leen jikko, ndax lu ñu xuloo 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 xuloo, mën nañoo xeex fi bu poñante, boo génnee fi ñu lëngoo. Kon nit yi diine koo xam ne gis nañ la leen jëm mu Yàlla, kooku kon lan moo war a nekk seen diggante lu dul xam bëgg nit ki jariñu? Kon mu mel ne Sëñ Tuubaa ñëw ak ñu baax ñi su tasawuf ñëw, mooy bi yëfi jaxasoo ba ñëpp soppali ko nguur, rayaati bi bu naan lu ne ñu di ko def, ñoom ñoo beru. Loolu mooy indi tasawuf, beru wuti Yàlla. Loolu moom mooy cosaan, beru. Loolu bu ko defee nag, Sëñ Tuubaa ñëw fekk fi ay waajuram, fekk fi ay nit yu baax. Maa ngi koy wax léegi professeur, excellence, ne ko sëñ bi dafa créer système, créer modèle, mooy ci jàngale, mooy ci yar. Ndax boo xoolee ni mu doxale ci wàllu yar, jamono ju jafe mu doon jàngale alxuraan comme waajuram Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali dem bàyyi ko daara ji, mu ba Maam Mor Anta Sali mu ànd ak moom ci yar ak teggin, parce que waajuram la. Ba mu demee nag, mu ne nag man ni ma gisee nii laa bëgg a doxee nii. Ci la carrière tarbiya, jàngale, jàngal nit ba mu am xam-xam te du ko ñemee sax wax. Fu mu toog, boo ko laalu ca xam-xam ba wala mu laaj ko, doo ko ca du ko wone woo. Loolu moo indi ñii. Bu njëkk am na niveau boo xam ne certificat képp wala brevet boo ko mosaan am ci nasaraan, boo nekkee ci milieu doo ñemee sax ne am murid la, parce que tubaab yi ñoo leen def joxoon boobu complexe. Kon boo demee ba koo xam ne borom xam-xam fu mu nekk kenn mënu ko faa ñàkk, mu wax la ko la mu nekk diine, nga xam ne diine kenn waru cee tënk nit. Moo tax gëm-gëm Yàlla def ne man sax tënkuma ci nit, maa leen bind, laa ikraha fi diin, fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Su fekkente ne loolu am na, Sëñ Touba ñëw gis ne moom kat fi jamono toll, tubaab yi boo gisee ñu ragaloon ko, bëggoon ko génnee mu dem, xam nañu, parce que ay psychologue xam nañu nit, dañuy jàngat nit ci anam, xam nañ ne kii façon bi muy def ci nit daf koy delloosil nit ki, nit ki nit nekk boppam. Parce que gëm-gëm, damay wax ne mboolem yonent yi ngeen di gis dégg ñuy bari, ñi ngi ci xam ñi ci Yàlla Alxuraan indeeg ñi ci indiwut ak ñëpp, nga xam ne ay lim la bu bari, waaye ñi ci feeñ ay 300 ak nangam lañu, waaye li ci kenn xamul nuñ toll. Mais ñooñu ñëpp amul benn lenn lu leen mos a tax a wax lu dul wéetal leen Yàlla, Yàlla kenn la kese. Loolu moo doon seen mission. Waaye ku mos a ñëw, bala nga faa jógee ñu rey la, wala boo demee bala ngaa génn sax, bala ngaa génn, bala ngaa dee sax, wala bala laa rey sax, tàmbali saboote la nga doon def. Ñenn ñi di salit, ñenn ñi dem de ba seen borom di leen, te ñooñu Yàlla da leen a former, yar leen, jox leen éducation, jox leen ay jumtukaay. Mu mel ne kon loolu yëpp diine loolu la. Sëñ Tuubaa yi itam lii ngeen defit, ma di ko yéem. Wax nga ko léegi, seen barab bi nga xam ne amu leen woon ay moyens, waaye gëm-gëm bi ngeen lal te sëñ bi di leen liggéeyloo, ñun dañoo ñëw rek def di fekke de. Moo tax bu ñu dee wax jàpp ne buñ fi ñëwee dañuy am fu ñu yem ak fu ñu yem, loolu waxuma ko de. Waxuma ne bu ma ñëwee damaa sonn, ñëwee ma ko, parce que xam naa, ndax am na ñoo xam ne sax jombul sax maa leen mag te la ma mën mënuñu ko. Ndax bu ma toogoon bëgg a dugg ci leneen wala mu ca rax leneen, ndax du ma xëy xëy may itam, ndax mag laa. Loolu nit ki dafay am lu muy xalaate ci boppam. Mbirum Yàlla kenn du ko tricher, te Sëñ Tuubaa léppam Yàlla la ak yonentam. Ku xool ci yéen coono bi, jëndi kër, li Mbay ngay di wax sax, xëy na wax gi xëy na sax, xëy na dañuy tonte, waaye te loolu sax am na am. Li ma bëgg a wax mooy ku xool ci yéen dana xam bu baax ne mbir mi yombut. Wax naa ko fu nekk ne nit ku jël alalam, jël temps, am na ci ñoo xam ne sax tey bésu liggéey la, bàyyi nañu seeni liggéey. Am ñoo xam ne say boo leen fekk ne leen damaa bëgg kenn ku ne tey yëkkati 2 dërëm, 2 euro, fi saa si da koy def, nga xam ne waajalu ko sax far. Moom laa doon nettali keroog ne dama toog ci benn barab, gis ko yor mbuus, fu ne mu taxaw, bu taxawee ci nit ki mu génne ci poosam jox, nga xam ne du xool sax ki koy laaj ban kan la. Kon li muy def Yàlla rek a tax mu di ko def, parce que xamul ba xam kii fu mu ko jëmee, xamul ci lu mu ci jublu, xamul ci daal lam yore, mën naa am loolu rek la woon sax far. Mais kooku boo ko xalaatee da nga tiit. Moom ci laa leen di wax ne loolu man ni ma koy gisee mooy am raxasu rek, ku ne jël bool ne la raxasul nga rax, yow mi koy def nag xamal ne yaa ngi ak responsabilité bu rëy. Bu ko nee raxasoo mu ñuul kukk na wala lu ci nekk nekk ca, boo ko teroo naan ko, kooku sa affaire la. Bu fekkente na am na ku ko saña nag jël di ko segg ba mën koo segg ba mu set, kooku yow sa yoon nekku ci. Waaw, loolu ñun moom la ñuy doxee. Bu ko defee ñu xool gis ne ni ngeen di def, loolu ngeen def ci barab bi mu yombal ko lépp, yéen la, yéen a ko def. Man sama yoon nekk mënuma ko. Waaw, yéen a li ngeen di def nag, su ngeen defee seen jëf ju baax, def seen wax ju baax lépp ba pare, jël nit dugal ko ca biir, bu teeyul dana am problème. Wala yaxsabanna allaziina yafraxuuna bimaa ataw wa yuhibbuuna an yuhmadu bimaa lam yaf'alu. Alxuraan dafay wax ne nit ki na wattandiku defu dara ba noppi ñu ne ko yow mu bëgg ca. Alxuraan nee na kooku danaa ko mbugal. Waaw, léeg-léeg nit di la jay jay boo xam ne da ngay dem ba defe ne yow sax da nga ko yëgul. Waaw, Yàlla bàyyiwul sax kooku. Bu ko defee yéen nag li ngeen di def yépp mooy war ne waxtu wu ne ngeen def ne defu leen dara rek. Noonu la nag, bu leen ko ki ngeen koy wax rek na xam moom fi muy yem. Waaw, waaye def dara lu mu mën a doon, ñun de amul lenn lu ñuy def. Ndax may itam damay wax ne ñun li ma gis, mboolem lu ñuy jéem a am di ko def, mais dama naan ñun sax xaaruñ ci Yàlla ak pay, parce que sequñu kook moom, ndax moo nu bind. Waaye li muy digg ci ak pay sax, damay def ne léeg-léeg sax nga dem ba def ci loo xam ne daf la da ngay am loo xam ne sax naan Yàlla bu tedd la ko far fay. Te lépp dafay dalal sa xel ci ne li ngay def te Yàlla rek a tax, dana la won ne la Yàlla jooju tax Yàlla jaa ngi fi.
Loolu rek moo leen dugal ci li ngeen di def, jënd kër, defar kër, defar palace boo xam ne yow amoo sa kër, amoo sa dépense, amoo sa nangam, ba fii nga nekk sax amoo lu mat la nga bëgg. Nga wëlbatiku jël sa alal di ko def ci loo xam ne fa nga koy bàyyi te Yàlla rek tax. Mais loolu l'islam bu continuer woon noonu ca ba muy tàmbali def ay, kon nëga ni weesu na fii. Waaye defe wunu noonu parce que ngëm-ngëm moo fa amul. Gëm-gëm lu mu lalul ci diine rek du sotti. Yéen nag chance boobu ngeen am, te chance boobu nag du lu ne nit yonent def nag, lu ne nit pour nit ki fexe mu gëm, mais mënu ci am résultat. Ki la woon yoon woo xam nag fa ngay jaar daal di gëm nag, kooku moom ndimbalul Yàlla la, te Sëñ Tuubaa foofu la ñu jaarale. Ñii duñu ay wala fala fala de wax rek pour wax duñ ko def. Waaw, bu ko defee nag yéen ngeen nekk ci loolu, ngeen fexe ba lañ leen li ngeen di def ci Yàlla rek, ndax jamono bi dafa nekk jamono boo xam ne dafa mel ne matériel am na ñoo xam ne dañ ko, xaalis jumtukaay la, mais du jëmukaay. Am na ñoo xam ne loolu la ñu foog. Léegi keroog laay wax sax sëñ Muntaxa ne ko day ñun yërëm nañ la lool, ndax dama daan wax ne yow da ngay xool ku sol mbubu ñuul ba ca bopp ba mu def ca mbaxana bu weex, nga xool mbaxana ma, léegi nag mbaxana ma sax amatu ca. Da ngay mujj di du mooy wala nga gëm, mais neexul. Ak di théâtre, di théâtre ci kanam kilifa, te defe ne Yàlla dañ koy nax. Loolu yéen ngeen nekk fii, amu leen di jël seen alal di sonn te Yàlla rekk tax. Jàpp naa ne ku moywul man ngaa am jafe-jafe. Yàlla na Yàlla dimbali nu bokk ci ñuy moyu.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw. Xaalis dafa nekk loo xam ne am na sax benn gëstu buñ ci def boo xam ne mosuma ko gis fenn nag. Moo tax am nay boroom xam-xam yu ne d'accord ñu dama jàpp ne Aadama bi mu nekkee àjjana, sun borom dàkk ko ne ko demal, parce que li ma yow amoo coloré, amoo détermination, te def naa ak yow ak pacte ba xam ne ba pare nga war ma yow jarul dara wax daal. Dama naan sax yow loolu sax Yàlla bu te mënoo topp ba léegi, mënu topp sax parce que mënu jur. Gore ci alal, loo am jàpp ca, loo amul nga muñ, moom la tax a def ci ñaaw. Boo gisee al Iblis di wax Yàlla, di wax Aadama naa ko jëlal ci min waraxil janna, ndax kat alam adullukum, alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul inna shaytaana lakum, mu Yàlla daf ko wax ne ko hal adullukuma ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla. Seytaane moo wax de, seytaane xam na li muy wax. Daf ne i Aadama tem laa won indiqué benn garab, benn barab boo xam ne boo ko joxee nguur lay doon goo xam ne du ràpp bu faaw, da ngay def éternel lay doon. Mais loolu man ma seet ci ba gëstu ko, gisuma ko fenn de, jàpp ne xaalis la. Gëstu bu alxuraan nag dafa garaaw parce que da ngay wax sa xalaat rek, Yàlla maye na loolu. Waaye gëstu bi yëpp biñ ko gisee, gis nañ ne loola rek la mën a doon. Xaalis rek ak waraxi bi mu ko tuddee moo mën a nekk loo xam ne nit ki bu ko amee mën na koo tàggale ak boromam, mën na koo tàggale ak ngorom. Te jàpp na ne bu fekkente ne nguur nga am sax, xaalis boo ko xasee am sax, jàpp nga ne mën ngaa nekk buur, ndax dootu jàpp nga ne dara dootul la të. Kooku nag bu ñu leen amee chance yéen ba yéen defewu leen ko noonu, da ngeen ko defee jumtukaay boo xam ne lépp lu ngeen def ci lu baax yéen ko bàyyi pour ëllëg. Ku mel noonu sëñ bi dafa nekk koo xam ne la mu am sax xëy na mag mu jëm nag nga naa ko li nga am xamoo ko, kooku yabaate la. Waaye léeg-léeg sañ nga ko wax ci ne ndax nit ki nga xam ne li muy def ci lu baax lépp Yàlla la, te amu ko du mu delloo te ba jël li taxoon ñëpp defe na mooy Yàlla mooy lépp, yow nga doyadel ko te loola mooy ca ngay jariñu sax, kooku niveau la bu kawe. Kon na ngeen ñu xëy na guddi na, ñi ngi leen di gërëm bu baax, di sant kilifa yi nga xam ne sëñ Mor Touré ñoom, ndax bi ñu maa ko waxoon ne ko nañu ñaanal nit ñi ñu xam ne jamono bi dafa xat, du xataay bi sax, waaye lii fi jóge woon, ndax man dañ maa waxoon sax ne ma jeexagul. Waaw, te sax buñ suñ yoon nekkul ci jeex nag jeexul, nan ci mucc rek.
Amiin, amiin.
Waaw, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye jamono ji jafe ji wéy nag, ngeen toog ay at ba ginnaaw bi nag ñu ne rek ak kon nag dogu ci ñi ñëw, man xam naa ne doyewu leen ñu dara, Sëñ Tuubaa rek a tax. Nu itam fas nu yéene ànd ak yéen ci lu dul lool nag, Duñ ko rax moom, rax moom duñ ko def, duñ ci dugg mukk ci àddina. Du ma ñëw fi ba tudd leen affaire léegi ñuy wax ci affaire la ñuy defee, ñun xam nañu. Ndax tamit nag, mënal def loo xam ne yaa koy def te ngeen bokk, ngeen di def yéen li ngeen di def fii. Ñun de bu ñu doon mën a am di ci bokk waxtu wu ne lu ngeen di def nu bokk ca, dañ koy def. Waaye dañoo defe ne fu ñu mën a nekkee lañ fay def mooy la ngeen di def fii rek. Waaw, Yàlla rek la. Ndax ñu itam xam nañ ne denc ñu lu ay lu kii, mais lu ñu bëgg a def, def ko, pas-pas bi la. Waaye nag dara tu fuusul suñu bët nag, lu dul alal moom mosuñu cee am problème. Dërëm ak milliard ak naan nga amuñu, ndax jumtukaay la rek. La nga ca soxla boo ko mënee am defee ko ca baax na, bu paasee def naa jëratul day di garder nga denc ko di ko wër bu dee ko bëccëg di sikkar jaru ko. Te am na ñoo xam ne ay mbusoo bi yëg yéen donc kon bàyyi moom léeg-léeg xaalis da leen di voilà, ak di ko jël di sang-sangee xaalis a ngi nii defe na dara la. Loolu nit du ko def. Waaw, nit di ko def. Am na ñoo xam nag dañ koy théâtre moom, voilà. Wante li am solo mooy nii ngeen ne ngeen jàpp ko bu baax. Soxna yi ñu ngi leen di gërëm yéen itam, ñu ngi leen di sant bu baax, ndax niñ ko waxee lépp luñ nekk ngeen nekk ci ak ñoom, ngeen nekk fii ak seeni sëriñ, ngeen téye leen bu baax, ngeen téye leen bu baax, ndax dina ngeen a bàyyi seen réew ànd fekk seeni borom kër. Ñoom itamit nag ñu téye leen, ndax yëfi ñaar a ko seq. Waaw, te njàmbat di léeg-léeg jigéen ñi rek lañ koy farale, waaye góor ñi it nañu seetante ci seen biir. Waaw, ndax mbir mi yombewul noonu. Waaw, ndax dama jàpp ne nit ki nga jëmle ci am réew mu ñëw ba fii, dëgg la, léeg-léeg seytaane nag am na doole, waaye jàpp naa ne bu ñëwee ba fii amul intérêt ci yenn yi. Yow mii góor gi tamit nag am na loo xam ne tamit bu ñëwee ba fii nga nekk ci, ngeen nekk ci jàmm ak li leen diine sant. Bu Yàlla defee ak soppi ko am, bu kenn xool sa yëfi morom. Waaw, ndax tamit léeg-léeg loolu day am, ku ne di xool sa morom am na lee dugg na fii, dugg na man at alal ku mu booleeg nit rek dana leen tàggale. Waaw, leen tàggale. Li ngeen di def na ngeen ko def ci Yàlla, li ngeen ko def ci seen pas-pas ak seen valeur yi ngeen am, ndax looloo leen may lii de. Dëkk yi yombul. Li ngeen nekk nii fem ne kenn ku ci nekk la ngay def ci sa biir kër ak la nga fa nekke ñoo la ko gën a xam. Tubaab yi lu dul lu leen Yàlla, lu dul Yàlla nag moo xam lépp, waaye danañ gëstu ci nit loo xam ne xam ko ci loo xam ne yow doo xalaat ne sax yow sax doo ko xam sa bopp. Kon li ngeen taxa ba am ci ba téye seen responsabilité boobu, mën a feeñal diine ci barab boo xam ne xëy na ñëpp jàppoon nañ ne su ngeen fa dekkee leneen ngeen fa nekk, ngeen feeñal ba bañ respecté ko, respecté fa seen réew. Loolu mooy mission bi. Loolu yonente yi sax am na ci ñoo xam ne ak nit ñu baax ñi, loolu rek lañ doon bëgg. Kon bu fekkente ni ngeen nekk fii ci njaboot gi di demee noonu, kon Yàlla na leen ci Yàlla sàmm. Soxna yi, loolu itam li ma leen di wax rek la, ngeen góorgóorlu. Jigéen Yàlla daf ko warmaal, Yàlla daf ko warmaal, ndax lépp ci jigéen la. Kon su ngeen ñëwee fii tamit lu jafe-jafe ak bu leen topp culture yi ak civilisation yi nga xam dañuy wax rek gëmuñu ko sax. Waaw, liberté ci jigéen, liberté ci xale, loolu mësul am, mënul am, ndax loolu Yàlla defu ko. Kon buñ ko bëggee gëmloo ko xam ne moom ay valeur am moo doon yar nit, am ay ngor, am jom, nekk ci la mu war a nekk, ñu bëgg ko génne ci loolu, bëgg ko dugal ci la loolu neex defal, mais loolu sax yenuwul maanaa. Waaw, bu ko defee nag na ngeen góorgóorlu ci seeni borom kër, ñi ko ci am, ñi ci gëmul amul, ñu xam ne jigéen ay valeur la, bu leen kenn yab, jigéen kenn waru ko yab ci ay caaxaan. Loolu du fulla, du dara. Bu ko defee, su ngeen ko defee, njaboot gi tamit, ni ngeen ko waxee, nañ fexe muñ jàng. Sëñ Souleymane mii, ni ma ko gisee, mën na xam na li muy def. Te ñi ngi doon wax sax état bi, monsieur l'ambassadeur, excellence, ñi ngi ko doon wax barki démb, Abdou Karim Fofana bi président yabaloon mu nekkoon ñëwoon Brescia, nañu fexe ba ay ñu am ay jàngalekat, ndax ñun junj ngeen ko léegi, Al Azhar mat na 90,000 ak 8,000 defe naa, tuutee ko manqué 100,000 ci recensement yi passé. Kii ñëw jàngalekat yi, li ngi formé ay jàngalekat, ñi ngi formé. Loolu lañ ne woon jàngale fii, xam nga ne di liggéey bëgg ko boole ko jàngale metti na. Bu ko defee ñu mel noonu, buñ ñu lebal amoon ñaari jàngalekat ci barab bu nekk, kër gu nekk ñu am fa jàngalekat, ñoo fekk fi ñi nga xam ne ñoo xam réew mi, ñu jéem leen former ba ñu xam làkk bi. Bu ko defee xale yi fi nekk danañ am njariñ lool, ndax si yéen xale yi fi nekk kat, na ngeen ci bàyyi xel. Lii ngeen liggéey, buñ leen sàmmul, Yar leen, yar leen ci, téye leen, ñu am xam-xam, xam liñ jàng ne ñëpp. Kon it lii day mujj rek te loolu kii, ndax li dal lislaam ba tax li mu amoon ci àddina bi yëpp nul, ndax ña ko doon sàmm sàmmatuñ ko, dañ caa dugal leneen. Yéen xëy na nag am ngeen koo xam ne moom muy sëñ Touba, waaye nag sëñ Touba tamit nag léeg-léeg bu gisul lu mu xam dëkk, ndax bu la dimbal, bu Yàlla àndeek moom ci lu mu bëgg ak ku ko ànd ak moom loo bëgg ci boo ca dogo te muy wér, Yàlla mën na laa caa dimbale. Waaye boo ko sànnee nag, kooku moom kenn mënu ci dara. Kon na ngeen ko téye bu baax. Kon yéen itam Yàlla leen Yàlla sàmm, sàmmal leen seeni njaboot, sàmmal leen seeni sëy, sàmmal leen ñi nga xam ne ñi amuñu ay sëriñ, Yàlla na leen ko Yàlla jox. Waaye jigéen na wormaal boppam. Kon nag jërë ngeen jëf, ñi ngi gërëm ñëpp, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا